ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة ما تعبي وترث تاثمي.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe ñu baaxoo topp suñ seen YouTube Ahibahil Khadim TV, ñu ngi leen nuyu baax sa di leen ziar, di leen jaajëfal ko ndokkeel, di wéyandi rek ci liggéey bi comme ni ñu ko xëyee woon ak yéen ci suba ba léegi rek ci commission communication, ci taxawaayu liggéeyu commission yi nga xam ne ñoo seq biir màggal gi. Ci commission bu ne ñu jàll ci yow laaj sa tolluwaay ci liggéey bi. Kon ñu wéyandi rek ba jamono ji ñu taxaw ak Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ni moo nekkal commune, moo jiite communication ci kilifteefu Serigne Abdou Karim Kane ak Serigne Cheikh Ndiaye Sikkim ci bureau national, waaye liggéey bépp nekk ci loxoom. Kon sëñ Abdou Ndiaye, ginnaaw bu la nuyoo ziyaare la seen bi di YouTube Ahibahil Khadim TV, léegi taxawaayu communication lañuy laaj ci gàmm gi ak wàccaay yi nga xam ne communication am na ko ci mobilisation, ci woote ci gàmm gi nga xam ne ku tedd ki Cheikh Moustapha Mouhamad woote na ko ci juróomi regroupement yi, ñu teewe ko fii ci Taïf ngir ànd ak moom màggal guddi gi Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ban taxawaay ak ban woote la ci communication am?
Waaw, salaamaaleykum. Sëñ Cheikh Mbacke si la noonu lay nuyu si ni nga ko waxee, suñu kilifa sëñ Abdou Karim Kane mi nga xam ne moo jiite communication bi ci bureau national bi, ak sëñ Cheikh Ndiaye Sikkim mi nga xam moo topp ci moom. Ñu tafal ñu seen ginnaaw ngir liggéey bi ñu mën a ànd ak ñi nga xam ne mooy commission yi, sous commission yi, ngir taxawaay yi nga xam mooy taxawaay communication. Yaa communication nag ab taxawaayam ci événement bi day taxawaay boo xam ne day lu mënu ko ñàkk, ndax ku ne xam ne événement bu toll nii te mbooloo mi ko séq, Yàlla dogal ñu tasaaroo ci biir réew mi ak ci adduna bi sax ngay wax, ndax xañ na ci biir Sénégal mbooleem 10 département, 10 régions yi ak ñeent yëpp am na ay nit ñoo xam ne dañu faa nekk topp ci ginnaaw si Moussa Mbacké Mouhamed. Waaye naka noonu si biir Afrique gi ba génn Europe ak fenn fu ne ba Asie, fenn fu ne xam nga njaboot Cheikh Moussa Mouhamed ma nga fa. Te woote bi nga xamoon ne sëñ bi di woo, woowuñ ñenn bàyyi ñenn, mboolem koo xam ne Yàlla dogal na muy dox sa diggante ak sëñ Touba day see woo, waaye woowaale mboolem jullit yëpp ak soppe yëpp si gàmm gi nga xam ne amee fii si Taïf Mbacké. Woote boobu nag kon nag day yaatu yaatu googu moo tax communication saa bu bis bi jege see mu def ay avant première, def ay bande annonce, def ay plateau, loolu lépp ngir woote bis bi nga xam ne mooy guddi gàmm si fii si Taïf Mbacké ci ndigal sëñ Moussa Mouhamed. Loolu nag yaakaar naa communication génn si matuwaay yoo xam ne si nii ku gis mbooloo mi ni mu toll xam nga ni woote bi day yaatu na. Ndax yaakaar naa mën nañu wax ne tey li fi teew si mbooloo te fenn fu ne si biir réew mi ñu jugee fa ñëw teew ba bitim réew, nga am ñoo xam ne léegi daa bokk seeni programme waxtu wu ñuy dellu si Sénégal di ko natt si jamonoy gàmm ngir fekk ci gàmmu Taïf gi. Loolu yaakaar naa kon communication bi ak ndigal li Cheikh Moussa Mouhamed joxe. Waaye yemuñu si loolu, mooy bu bis bi ñëwee xam ngeen ni mbooloo mi ni mu yaatoo, lii penc mi nga yëpp fenn fu ne ñu taxaw ci wàllu sonorisation, ndax ku ne xam ne jotaay bi nga defee yaatu na, waaye nag mbooloo mi day mel lu xat ci ñoom ndax tolluwaayu mbooloo mi. Kon loolu tax communication bi di taxaw ci wàllu sonorisation bi ba fu waaye toll ci penc mi nga mën faa toog di dégg njàng mi. Waaye yemuñ ci loolu, mooy wut ay écran ngir xañ na lii xew ci biir baas bi te ñëpp bëgg koo gisandoo. Écran yi ñu def ko ngir fu waay toll, même boo dugg ci baas bi da ngay janoor lii xew ci biir, ci njàng kuréel yi, waaye ci basan bi, waaye ci jëmmi sëriñ bi nga xam ne kenn ku ne sa yitte mooy boo sañoon da nga jàkkaarloo jëmmi sëriñ bi. Mbikk yooyu nag moo tax ba communication taxaw ci wàllu écran yooyu. Waaye yemuñu ci loolu, xañ na am na yéene mbokk yi nga xam Yàlla daa dogal fekk wuñu gàmmu gi te amoon yéene gàmmu si, ñoom it ñu fas yéene ba fu waay mën a nekk ci adduna bi ñu ànd ko ak yow ci wàllu site internet bi. Xañ na foofu nag danañ ci am luñ jéggalu tuuti, ndax gis nañu fii si Taïf wàllu connexion dafay xaw a jafe lool lool lool, ndax xañ na jafe-jafe yooyu moo tax ba direct bi ni ñu ko bëgg a amee noonu amee, ndax day dem di dikk di dem di dikk. Loolu nag ñu xam ne ci wàllu connexion bi moom mooy jafe-jafe bi nga xam moo ci nekk. Loolu nag wax dëgg Yàlla at yi yëpp nag ñoo ngi koy topp ñi bëgg Sonatel jàppale ci, waaye ñoom li ñuy wax mooy xañ na Taïf moo demee noonu ci wàllu connexion, te xañ na ñëkk ay jamono daan dem ba loolu mën a saafaraw. Waaye ñun ci communication daal matuwaay yu ñu ci war a jël jël na ko ngir bëggoon moom bañ a am benn dagg-dagg ci connexion bu ci direct bu tàmbalee. Waaye jafe-jafe connexion it mooy li nga xamante ne, waaye ginnaaw loolu na moom lépp ay kàddu cant la, ndax bokk na ci cant yi ren ji ku ne dégg na sonorisation bi Ni mu demee te Yàlla dogal na waa communication ñoo ko yow. Daan naa am sax ay at ci ginnaaw di wut ay ñoo xam dañuy jàppale ñu si wàllu matériel, waaye jàppale ñu si wàllu ay technicien. Ren Yàlla dogal na matériel bépp matériel Ahibahil Khadim la, technicien yet technicien Ahibahil Khadim la. Ndax gannaaw bi ñu jugee gàmmu daaw la ñu wutal ay nit yóbbu leen defal leen formation ba fi ñu toll nii, wax dëgg Yàlla am nañ ci loo xam ne sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax. Te ñoom it teewul waxtu wu nekk ñooñu yokk suñ xam-xam ngir bëgg communication bi di gën di jëm kanam. Kon daal suñ sànq bu ñu doon résumé daal, dañuy wax ci wàllu communication wax ne am nañ ci xel mu dal, di ñaan na Yàlla may ñu ñu àggale ko it, ndax li fi bët situ ba sëñ bi ñaan ñun wax dëgg Yàlla mën nañoo wax sax dëgg-dëgg da xel mu dal dëgg-dëgg duñ ko mën a am, ndax xañ na liñ yeenu moo toll noonu loolu. Waaye teew daal noo ñu am yaakaar bu baax a baax ci barkeb sëriñ bi ak i ñaanam ak bëggam, tax yafal nañ jox li mu bëgg moom suñu borom nag ko defal. Xëy na ñun moom day mel ni bëgg ci mbokk rek dañ ci teg suñu loxo rek ba li ñu am ñu am ko. Kon ñooy sant bu baax a baax, di sant nag mboolem sous commission yi nag, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi bu aste fi mu aste sous commission yi la, ndax kenn ku nekk wet gën a jàppee moo tax li ñu am ñu ko am, ndax ñu xañ na dañoo ne si bopp bi di jotali ndigal yi kilifa yi, waaye dëgg-dëgg liggéey bi moom sous commission yi ñoo koy def, muy mboolem sous commission yëpp nag. Kon nooy sant ñëpp ci turu sëñ Abdou Karim Karim ak sëñ Cheikh Niass Sikim ak ci turu mboolem waa communication bi, waaye turu suñu jëwee sëñ Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne liggéey bi yëpp si loxaam la nekk ak ñu ngi koy àndal sëñ Cheikh Mbacke Diagne mi coordonné mboolem commission yëpp, di sant bu baax a baax a baax mboolem commission ci turu kilifa yooyu. Xam naa loolu laa lañ ci bëggoon a tënkee, di ñaan nag ba ni nga ko tàmbalee ñu àgg ci barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf mbokk yi nga xam yéen a doon teewlu suñ seen YouTube Ahibahil Khadim TV. Loolu lañ jële woon sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne rek moo jiite commission communication ci liggéeyu confédération bi ci mboolem xeeti gàmm wala màggal. Comme ni nga ko waxee rek, communication taxawaay bi am ci gàmmu taxawaay bu am solo la boo xam ni bàyyi nañ ko xel bu baax ci lépp, ci anam yëpp, kenn ku ne foo mën a teew nga teewlu ko. Kon jërëjëf sëñ Abdou, ñu ngi lay jaajëfal baax mbokk yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة ما تعبي وترث تاثمي.